Daa waxoon léegi na ngay fàggandikoo ba boo wéradi, mu bëgg a wax nag bu Yàlla indee wéradi moom nooy fexee ba faj ko. Dog bi kon da ci wax ni ñuy faje jàngoro, dana ci wax nag ay xeet yu bare bare niki li dal ci xeetu yaram, niki ay taab ak ay góomu yépp ak yeneen, dana ko andiwaale ci dog bi. Lim njëkk wax nag mooy tawat day moom ndegam dalagu la, bari ak fàggandiku rek kem sa kàttan, ndax mu bañ laa dal moom nga war a jéem di moytu ya koy indi, di ñaan Yàlla itam musal la ci moom tawat ak lépp loo xam ne rek lu ñu taamuwut la, ngay ñaan Yàlla musal la ca te defal la jàmm ci biir ak biti. Xeeti ñaan yi ngay ñaane nag la ca gën mooy mu bokk ci alquran mbaa mu bokk ci hadis. Bu fekkee la nga bëgg ñaan daal am na ñaan gu dëppook moom ci alquran mbaa ci hadis, nga ñaane ñaan googa moo gën ngay fent sa baati bopp, ndax alquran ak hadis dañuy ëmb ci barkeeg maxanaa loo xam ne nekkul ci geneen ñaan. Moo tax nag kon del ñaane alquran ak hadis su fekkee la nga bëgg a ñaan gis nga ca lu mu dëppool. Niki soo bëggee Yàlla musal la ak soo bëggee léemu nga jël qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas. Soo bëggee ñaan Yàlla defal la jàmm ci sa yaram bañ laa teg jenn jàngoro, nga wax ñaan gi nga xam ne ñëw na ci hadiis ba muy allahumma aafini fi badani, allahumma aafini fi samai, allahumma aafini fi basari, la ilaha illa anta. Yàlla nag ma may jàmm ci sama yaram, may ma jàmm ci sama dégg, dara bañ cee sikk, may ma jàmm ci sama gis, yow rek ay buur yaa mën a maye loolu. Bi mu ne rek Yàlla nag ma may jàmm ci sama yaram, mel na ne yóbbaale woon na dégg gi ak gis bi, waaye nag dégg ak gis dañuy yaar yu am solo lool ci nit. Mu laa leen di ràññeel ber leen ne Yàlla dolli maa jàmmal ci sama dégg, dolli maa jàmmal ci sama gis. Boo weesoo nag alquran ak hadis, ñaani gaa yu baax yi moo cay topp, ndax dañuy xam seen boroom, déggoog seen boroom ba nga xam ne seeni ñaan day ëmb lépp luy teggin, ëmb lépp lu ca war a nekk mu nekk ca, te dara lu ca war a nekk du ca nekk. Foofu nag lay wéy rek di la wax ay xeeti ñaan yoo xam ne yenn yi ci alquran la bàyyi ko, yenn yi ci hadis la bokk, yenn yi dañ ko jële ci gaa yu baax yi. Ñaan googu ba tey hadis la, mooy sunu boroom maa ngi lay ñaan nga may ma njéggal ak jàmm ak jàmmale yu sax ci sama wàllu diine ak sama àdduna ak sama alaxira. Yaar yi nga xam ne ci nekk hadis la, muy a'uudu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaq ak bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim. Ku ci nekk ci ñoom ñaar dañ koy wax yetti yoon ci suba ak ci ngoon. Ci hadis ba wax na ca ne ku ko def rek Yàlla musal la ci lépp luy lore. Ci hadis bi ci nekk itam saxiix la. Jëlee ci imaam xaal yi mu ne boo bëggee Yàlla musal la ci mboolem xeeti métit yeeg tawat yi, da ngay bind law anzalnaa haadal qur'aana ba fa saar wa yam, bindaale wala anna qur'aana suyirat bihil jibaalu ba ci balillaahi amru jamii'an, daal di koy takk. Soo ko defee Yàlla musal la ci lépp luy xeetu métit. Ba tey am na lu ñu tuddee almunjiyaatu sabhu, wala nga ne ayaatu najaati azabhu, te juróom-ñaari laay yoo xam ne boo ko saxoo suba ngoon Yàlla musal la ci lépp luy xew ci jamono ji, ci xeeti xew-xew yu tiis ak lépp loo xam ne rek ku ne da koy muslu bëgg caa mucc.
Ci xeeti ay yeeg balaa yépp Yàlla dala ci musal, ba ci say noon sax duñ la mën a fexeel benn pexe mu dal la. Laa yooyu nag siiw na. Bi ci jëkk mooy qul lan yusiibana illa ma kataballahu lana huwa mawlana wa ala llahi falyatawakkalil muminuun. Ci topp mooy wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadli yusibu bihi man yashaau min ibadihi wa huwa al-ghafuru rahim. Ba ca topp wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubin. Ba ca topp inni tawakkaltu ala llahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa axidun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Ba ca topp wa ka ayyin min dabbatin la taxmilu risqaha allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa samiul alim. Ba ca topp maa yaftaxillahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsik fala mursila lahu min baadi wa huwa alxasiisul hakim. Bi ci mujj nag moom moo tàmbalee wala in saaltahum bu nekk ci suratu Zumar te daaneele qul xasbiyallahu alayhi yatawakkalul mutawakkiluuna. Juróom-yaar ya lañ tuddee almunjiyaat as-sab'a. Ba tey nee na jëpp jàngoro joo bëgg Yàlla fajal la ko rek, say boo jàng fatiha jublu ci Yàlla fajal la ko, ndax hadis ba daa wax ne fatiha saafara la ci mboolem xeeti jàngoro yépp. Ba tey fatiha nga bind ko teqale araf yi, def baa, def sinara, def mimara, def alif, daal di def yaari lamara, door cee teg alsaqeer, nga xam daal araf yépp ngay teqale ba ca wala daalliin yépp nga teqale ko. Fatiha moom kon nga bind ko niñ koy binde ak nga bind ko teqale araf yi, lu mu ci mën doon rek des na ko faje mboolem xeeti jàngoro yi. Dañ koy bind nag ci ndab lu laab, ñu ko raxasee ba mu set nag, raxasit moomee ka amee jàngoro ja moom lay naan. Te day tur Yàlla yi ñuy wax assalaam, boo fekkee ku tawat nga jàngal ko tur woowu 121, jublu ci Yàlla saafara ko, Yàlla saafara ko incha allah. Ba tey nee na des na fajoo bind fatiha takk, boo ca boolee nag ca fatiha ja musallasul xasaali yi mu ëppati solo. Musallas mooy xaatim boo xam ne ni nga ko gisee ci téere bi ñu bind ko fi, dañuy def yetti kër ci kaw, yetti kër ci digg bi, yetti kër ci suuf. Yetti kër yi ci kaw ñu bind ca ba ta dun, ci topp ñu bind ci zaha jun, bu mujj bi waax. Noonu lañ def musallasul xasaali yi, am ñu koy def seen jaaro yi demee noonu, nga xam daal ni ñu ko séenee ci téere bi rek noonu lañ koy bindee. Ku ko boole mook fatiha bind ko takk, lu gaaw a gaaw la ci faj jàngoroom. Lépp li dal ci der yaram wi, moo xam taab la, moo xam loxo yi dal ci baaraam yi la, moo xam neewi neewi la, lu mel noonu daal des na ko faje. Li ngay bëgg a dégg nga bind ko, raxas ko, di ko ca wis. Wis ga amul waxtu, waaye mën nga koo def suba ngoon mbaa suba ak bëccëg ngoon, ndax mu nekk takk-takk ci nga bañ koo fàtte. Ngay bind bismillahi rahmaani rahim, teg ca baraatun minallahi wa rasulihi ila kulli illatin la tuqiihu wala turiihu abadan insha allah. Ahabatun talaxat fi saxratin sammaa la asla laha thabit wala farha laha nabit. Bismillahi arqiika min kulli daa'in yu'zika wallahu yashfika wa yuxaafika. Wa yasalunaka xanil jibaali faqul yansifuha rabbi nasfan fa yadharuha qaaxan safsafan la tara fiha xiwajan wala amta. Ayuha naabitu fi jismi allati yamuutu mut bi qudratil xayyi alladi la yamuut. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Loolu da ngay bind def ko saafara di ko wis nag ca góom ba mbaa taab ga mbaa loxo bay metti mbaa newi newi ba, dana wér bu soobee Yàlla. Ak wataral jibaala taxsibuha jaamidatan wa hiya tamurru marra saxaab. Ak wa yasalunaka xanil jibaali faqul yansifuha rabbi nasfan fa yadruha qaaxan safsafan la tara fiha xiwajan wala amta. Aw mathalu kalimatin xabiisatin ka shajaratin xabiisa Ujtussat min fawqil ardi ma laha min qaraar. Alam tara ila alladina xaraju min diyaarihim wa hum ulufun hadara al mawt fa qaala lahum allahu muutu aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya xaawiyatun ala xurushiha qaala anna yuhyi haadihi llahu ba'da mawtiha fa amaatahu llahu mi'ata aamin. Ba tey daa bokk ci yi ñuy faje li dal ci deru yaram, moo xam day taab, moo xam day picc, moo xam day góom, wala sax nab gi ñu weesu woon léegi, des na ko faje nii. Te mooy nga tegal la 3 fan bis bu ne nga jàng li mu wax. 3 fan bis bu ne Fatiha, teg ci wataral jibaal ni ma ko ci tege woon léegi, wa yasalunaka anil jibaal ak wa matalu kalimatin xabisha, topp ko ni ma ko waxe woon léegi ba ci fa amaatahu llaahu mi ata xaamin. Nga waxanteeg nag la la dal, bu dee xeet nab nga ne nab gi deexal yow nab gi ci coobare Yàlla, boole ca bi ismillah ci na melu Yàlla. Bu dee taab nga ne ko mut ayu xat dummalu, yow taab gi deexal, maanaam deel muy wéral rek tàggoog man. Bu dee picc nga ne mut ayu xat tu loolu, wala mut ayu xal us loolu, ndax am na ñaari waxin. Mooy yow picc bi deexal wéral tàggool ak man. Bu dee ab góom it ci bopp nga ne ko muutii ayatu xas salxatu bi isnillah, muutii ayatu xas salxatu bi isnillah, yow góom bi nga tifli ko ca góom ba wala taab ga baa daal lam doon rek. Da nga koy def 3 fan nag. Wa taala walaw anna qur'anan suyirat bihi al jibaalu aw quttixat bihi al ardu aw kullima bihi al mawta bal lillahi al amru jami'an. Teg ca wa yasalunaka anil jibaali fa qul yansifuha rabbi nasfan fa yasaruha qa'an safsafan la tara fiha hiwajan wala amta. Jàng law anzalna hadha al qur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilka al amthalu nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkarun. Jël nañ ci yonte bi mu ne jëpp jàngoro ju la dal nga fexe ba jamono jant bi fenk ak ba muy so nga jàng laay yi te waxe ko ni ñu ko waxee, tàmbalee walaw anna qur'anan te boo agsee ci bal lillaahi lamru jami'an nga ne ko noo def yow jàngoro ji, mooy kayfa anti ayyatuhal illa. Soo ci tegee wayees aloonaka xanil jibaal ba ci wala am tan nga waxati kayfa anti ayyatuhal illa. Law anzalna boo ko jàngee ba ci yatafakkaroona nga teg ci kayfa anti ayyatuhal illa. Loolu yonent bi ne ku ko def ci jamono jant bi fenk mbaa jamono ya muy so, jublu Yàlla teggil la jàngoro, Yàlla teggi jàngoro ja.